Monsieur Yade, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dalal fii ci Pal TV. Tey dañ leen gis ngeen ñëwoon ci siège APR bu Ndiolofène. Lan moo waraloon tey seen teewaay fii?
Waaw, asalaamaaleykum Aliou, maa ngi nuyu di ziar, di nuyu mbooleem ñuy seetaan Pal TV yëpp. Li waraloon suñu teewaay tey mooy dañu jógee commune Mpal pour ñëw défendre Mpal, pour ñëw défendre jeunesse Mpal. Loolu moo doon suñu taxawaay tey fii.
Waaw, gis nañ tey réunion bi bëri woon na coow, bëri woon na agitation. En tant que jeune responsable APR commune Mpal, gis nañ jël nga ay kaddu yu tey, lan ngañ ci mën a faram-fàcceel pour ñu mën ko jox askanu Mpal?
Waaw, xam nga foog mu am coow, ndax mbiru ndaw moom bu mbooloo daje, surtout ay ndaw, coow du fa mën a ñàkk. War nga ko coow yi du dara lu ay affaire damay jël parole, loolu la rek. Waaye boobu li waral ñu ñëw tey mooy dama gëm ni xam ni parti bii di parti Macky Sall depuis 2012 bu fii nu taxaw, du dara loo xamante ni si defal na ko jeunesse Mpal, du dara loo xamante ni si defal na ko femme Mpal. Loolu laa wax monsieur le ministre ni ko financement bi nga xam si moom lañ jotoon am ci Mpal ci à travers les femmes, monsieur Mor Gueye Gaye mii moo leen ko joxoon, ànd ci ak Moustapha Diop di 15 millions. Boobu ba fii nu taxaw du lenn loo xamante ni si jóge na ci parti bi ñëw ci ndawal Mpal. Waaw, loolu te itam wax naa ko lampadaire yi nga xamante ni si dañ ko def muy lampe solaire. Foo tourné ci Sénégal da nga koy gis, mais Mpal du benn lampe boo xamante ni si am na Mpal. Loolu itam di lu met loo xamante ni si nag dama yàkkamti woon tey toog ak ñii nga xamante ni si ñooy kilifa yi, toog ak ñii nga xamante ni si ñoom la fi Macky Sall teg pour ñu mën a gestu, mën a jël suñuy mébét di ko yóbbul Macky Sall. Ma wax leen ko, looloo waraloon ma wax loolu, waaw.
Waaw, si wàllu woowu aussi gis nañ ni taxawaayu ndaw yi ba léegi dafa des si wàllu politique APR. Ban kii ngeen am tey bu ngeen proposé pour wàllu xëy? Parce que gis nañ Mpal au moins bëri na ay ndaw yu fay xëy te amuñu lu ñu jàpp. Yéen ban kii ngeen si jël tey pour indil ko monsieur le ministre?
Waaw, fa kàlla Aline, loolu laa wax, ndax taxawaay boobu bu desee ci jeunesse bi, du ci jeunesse bi, ci ñi nga xamante ni si ñoo jiite jeunesse bi ñoom la, ndax ñoom ñoo taxawul jeunesse bi. Ndax ay ndaw boo bëggee ñu taxaw la, jàppale la, da nga leen di jàppale, ndax kat nit ku wéerul ci dara, jàppul ci dara, du mën a taxaw kenn. Ndaw ñi foog ñu taxawu leen, jàppale leen, jox leen xëy, dimbali leen, parce que ndaw ñett rek la soxla. Ndaw dafa soxla formation, ndaw dafa soxla financement, ndaw dafa soxla embauchement. Te yii du si lenn loo xamante ni si jógee na ci gouvernement bi ñëw ci ndaw.
Ah mais grave, da nga war a wàññi ISO, da nga war a wàññi ISO yi ba mu moyen.
Waa, lu leeral yooyu am na solo, El Hadj D'honneur. Si wàllu lampadaire yi, gis nga ni wax nga ni ministre bi Mpal waroon na am ay lampadaires yi nga xam ni agsi na ba raw agsiwul Mpal. Loolu nekk na loo xam si teg nga ko si taabalu ministre bi, ak leneen ak leneen loo xam si ministre bi moo ko yor si wàllu département bi te agsiwul Mpal. Tey ni yow si wàllu xëyu ndaw ñi tamit leeral nga ko ni ko ndaw ñi amuñu xëy foofu sa Mpal ak département Saint-Louis. Kon tey yow ban message ngay waxaat le ministre mu dégg ko ak le président de la République si wàllu boo nga xam ni, parce que Mpal dëkku diine la, dëkku maam Cheikh Siraji Rawane Ngom la. Kon tey ban message ngay lancé waat le ministre mu gën a bàyyi xel waa Mpal?
Waaw, fa tubaarkàlla Aliou, li ma message bi may joxaat ministre bi mooy nanu taxaw Mpal, nanu jàppale Mpal, nanu jàppale ndaw yi Mpal, nanu jàppale jigéenu Mpal. Ah, ndax wax naa ne ko fii nga xamante ne si mooy Mpal dëkk diine la ci région de Saint-Louis bi. Mpal mooy dëkk diine bu mag bi nekk ci Saint-Louis, Mame Rawane ngi tëdd Mpal. Kon jàkkul, rafetul, jaadoowul lépp lu ñuy def ci kër dëkk diine yi, ah, nanu ko def Mpal, dafa war a am Mpal, parce que benn dëkk diine ci Sénégal boo xamante ni si taxaw na ci diine loo xamante ni si Mpal taxaw. Boo xoolee Sénégal ba mu jeex, Mpal dong la si jumaa jooju di ubbi 4 heures di def kaamil fajar. Sénégal ba mu jeex te man dama ne Sénégal, waaye fii ba Màkka la daan wax, waaye Sénégal laa dama ko yem ak moo ma ne Sénégal. Ah, ba tubaarkàlla li ma tegaat ci taabal ji daal mooy ministre bi na jàppale femmes yi, na jàppale ndaw ñi, nanu jox ndaw ñi liggéey, na leen jox financement, na leen defal formation, waaw.
Waaw, jërëjëf. Si wàllu politique gis nañ aussi yëngu-yëngu yi nga xam ne amoon na fan yee si ginnaaw ba ñu gis si ay bakkan yu si rot. Mpal ñu gis ni am na ay taxawaay yu fa jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk si wàllu opposition bi, ñu def jëf yu rafet, def seen marche, taalu ñu defuñu dara. Ban message ngay wax encore jeunesse bi nga xam ne moo nekk si opposition bi doon def loolu noonu?
Waaw, tubaarkàlla li may joxaat jeunesse bi nga xamante ne si moo nekkaat si opposition bi mooy nanu delloo si suñu xel, xam ni Sénégal ñoo ko bokk, Sénégal ñoo ko moom. Bu nu ko yàqee suñu alal la ñu yàq. Nit nag du yàq lu mu moom.
Nanu bàyyi yàq bi. Marche manas nga koo def sans autant ngay yàq, sans autant ngay taal di def leneen ak leneen, ndax Paal marche nanu waaye taalanu, yàqunu, dañu def marche bu rafet, sikar, dox seen ñaxtu, dox li wax li leen metti, dem ba ci jumaa ji toog ci xalifa bi, ñu bokk def ñaan ñaan jàmm ci réew mi. Tubaarkalla, ñun loolu lañu xam. Kon daal loolu maa ngi ñaan Yàlla loolu nga xamante ne si Yàlla def na ko ci Paal, mu saawaan ko ci réew mi yëpp, ba kenn ku si ne booy marche nga xool noo koy defee mu rafet.
Kon mën nañu wax ni la jeunesse de Mpal est un modèle de citoyenneté et de civisme.
Waaw, jeunesse Paal moom Waaw, très bien. Loolu moom jeunesse Paal moom doon na jeunesse boo xamante ne si ay royuwaay la moom, muy jeunesse bi si opposition bi, muy jeunesse bi nga xamante ne si moo nekk ci pouvoir bi. Waaw, jeunesse royuwaay leen wax dëgg Yàlla, ndax duñu yàq, duñu taal, te li ñëpp man nan ko. Waaye xëy na lee ñoom ñiy yàq lanu gis ak lanu mëne ñoom bokkul ak ñoom seen fa nuy gisee ak lanu mëne. Li daal laa amoon ci lu ma ci wax.
Waaw, kon taxawaayu le responsable politique foofu APR Mpal, muy le directeur Mor Gueye Gaye, tey nii war na mën a am beneen ndombal tànk au niveau national. Si loolu noonu wàllu woowu, yow ban gis-gis wala ban xelal nga ci xelal le ministre Mansour Faye ñu promouvoir les autorités du département de Saint-Louis, ku si mel ne le directeur Mor Gueye Gaye, le directeur Ibrahima Diaw ak ñeneen ak ñeneen?
Waaw, fa li ma ci xelalaat monsieur le ministre mooy ñii nga xamante ne si ñooy Ibrahima Diaw ak monsieur Mor Gueye Gaye. Mooy monsieur Mor Gueye Gaye, DG mi mu doon mën na doon DG général. Bis bu doonee directeur général, mën na taxaw lépp loo xamante ne si ndaw ñi soxla nañ ko. Bu boobaa daanu ko poñe taxaw ni ko taxaw ndaw ñi, defal ndaw ñi lii. Mooy nanu yokk garaatam Ibrahima Diaw, nanu yokk garaatam ak mboolem ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci arrondissement bi yëpp. Bu ko defee ñoom bu boobaa léegi affaire bi doot na dem di waxante ministre, ñoom lay waxanteel, daanu taxaw si ñoom, daanu taxaw seen askan, daanu taxaw ndaw ñi. Loolu daal maa ngi koy lancé ministre bi, di ko wax itam monsieur le président de la République pour mu bàyyi xel kii di Mor, monsieur Mor Gueye Gaye, na ko bàyyi xel, na ko taxaw, na ko dimbali, na ko yokkal garaatam. Loolu moom doon na mébét boo xamante ne si ak jàngat boo xamante ne si ñoo ngi koy wax monsieur le président.
Waaw, kon dañ lay remercier bu baax, Alioune Badara Yade, nekk responsable politique à Mpal. Dañ lay bàyyi rek nga tëj nuyu waa Mpal TV ak mbooleem jeunesse ya nga xam ne ña nga sa Mpal.
Waaw, jërëjëf Aliou, maa ngi nuyuwaat waa Paal TV. Aliou, yow it maa ngi lay nuyu, di leen yokk gërëmaat, di la santalaat, di la ñaanal Yàlla bi lii nga xamante ne si moom la yor sa loxo, Yàlla na doon ay entreprise yu mag a mag a mag a mag, ba lépp loo xamante ne si bëgg nga ko, Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko julli ñëpp, jaay seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yàggal taxawaay.
Amin. El Hadj, à ton tour.